Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy teewlu saa su nekk ci Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Comme ni ma koy defee rek saa su nekk nag, tey dama seet si ki nga xam ne rek mooy sama maam, sama xarit, fekk si ko fi nga xam ne rek fii la dëkk, muy si Tëngéej. Tey nag li tax ñu seet si ko du lenn lu dul li nga xamante ne rek mooy réew mi. Jamono ji gis nañ ne réew mi yëngu na, coow li bari na, ndaw yaa ngi dee di si ñàkk seen bakkan ci coow loo xamante ne boobu ba léegi rek ñi ngi ci di xeex ak lu ne xew ci réew mi. Bu réew mi tolloo fii nag, war nañu mën a jóg seet ñi nga xam ne rek ñooy mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci réew mi. Comme ni ma koy waxee, ñoo fekkee démb, fekkee tey, ñu mën a waxtaan ak ndaw ñi, ndaw ñi it am cëru déglu ñi nga xam ne rek tamit ñooy mag ñooñu nekk ci réew mi, te di leen wax rek li nga xamante ne li ñuy wax lépp njëriñ la. Tey nag ñu seet si sama maam Xaar Mbay Ma Jaaga, tey moom la ñu seet si, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo. Yaay maam, maa ngi lay
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu Sénégal gépp, di julli ci Yàlla, ci yonant bi, sama ndey ak sama baay Serigne Babacar Sy, yal na fi Yàlla def jàmm. Loolu nga def rafet na, ndax coow lii ci réew mi ñun ñëpp la fi nekkal, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Man de li ma ciy laaj rek mooy xale yi ci seen bopp, ñi nga xam ne maay seen maam, ñu doon seen bàjjan, baama di seen sët, baama di seen yaay, ku ne mën ngaa mer wala sa mer, waaye nag yàq baaxul, te yàq loo xam ne boo lëggee yaay ca war a ne day metti. Yàq waxuma dara, waaye fi nuy toj ak yi nuy yàq te xamuloo loolu noonu defoon ba am ko te war koo defaraan, ndem yàq nga ko. L'école yi ngay dugg di jàngi nga toj ko, boo lëggee nga war a dugg ci oto boo xam da nga war a dugg dem jàngi. Man ne su ma sañoon sama sit yi nga xam ne maay seen maam te ñoom dañoo baax, dinañu def lu baax, dinañu seeti sam mag ñi mel ni ñi fi nekk di sunu kilifa diine yu baax yi fi nekk, di kër Alaaji Maalik, kër maam Borom Tuuba, kër Limaamu Laay, kër Baay Njaasaan, ñëpp kilifa yu baax yi fi nekk ak magi diine yi fi nekk yëpp, ñu seet leen te Yàlla tax, rus leen te Yàlla tax, ci barke Muhammadu Rasulullah, xam ne réew mi bu yàqu ñun ñëpp la ko, ñun ñëpp la yàqul. Ba tax na man de xale yi nga xam ne maay seen maam, man maa ngi leen di wax ne nañu merte bàyyi yàq bi, ndax yàq bi metti na ci réew mi, yëngu na, te it bu yàqu ñun ñëpp noo yëngoondoo. Ma di ko ñaan loolu sama sët yi, waaw.
Ñu gis ne nag yëngu-yëngu yooyu bi nga xamee ne am na ba léegi, mi ngi am ñoo xamante ne rek ñu ngi si ñàkk seen bakkan, di ay ndaw, di ay xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi si ñàkk seeni bakkan, ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng te tey kenn xamuloon tey lan la ñu waroon doon ëllëg, tey ñu ngi ciy ñàkk seen bakkan. Nan nga ko gisee?
Loolu moom ci gën a metti, ndax dee dafa niroowul ak dara, dee yemul ak dara. Te dama waxoon ak sama benn papa bu baax, mu ne ma alal jariñu lu dul am soxla faj ko, te ku dee ñàkk nga sa bakkan. Te xale yi war nañ xool sax ci loolu, xam ne ñooñu dee metti na, ñu jàpp ci Yàlla, jàpp yonent bi, ba lese yëpp, bàyyi mag ñi ñu waxtaan, ndax mag ñi bu nu waxtaanee du ñàkk solution feeñ, ndax mag mag ci dëkk mën naa defar lu nekk, te ñoom ay xale la yeggaguñu fenn. Te xam naa ne dañoo mer rek, waaye du seeni jukko sax. Ba tax na dinañu def lu baax, su mag ñëpp waxee dinañu wàcc seen loxo, xale yu baax lañu.
Tey ñii rek la ñuy wax ci réew mi, ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy les sages, noonu lañ leen di woowee ci réew mi, ndax rek seeni kàddu dafa jar di bàyyi xel, ndax comme ni ma koy waxee rek, ñi nga xam ne tey démb ñoo fi newoon, tey it fekk leen fi, kon lu mel ni rek bu amee ci réew mi, faaw ñoom rek ñu yëkkati si seeni kàddu. Maam, yéen ñi nga xamante ne rek yéenay mag ñi nekk ci réew mi tey, est-ce que jokkoo ngeen ci lii nga xamante ne rek, ndax am ngeen association boo xam ne yéen mag ñi yéen a ko bokk, ndax jokkoo ngeen ci li nga xamante ne rek moo xew ci réew mi?
D'accord, mag ñu baax ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo bokk wax lu baax ak def lu baax ak lu rafet, ñun ñëpp ngi waxtaan, te Yàlla mën naa def lii ñuy waxtaane, Yàlla def ci lu baax, ndax Yàlla lu baax rek la bëgg, yonent bu lu baax rek la bëgg, te bu nit it jàmm rek la bëgg, ndax ku amul jàmm amoo dara. Kon ñun tam waxtaan yi ñuy waxtaan, mag ñi di ko waxtaan, ndaw ñi di ko waxtaan, ci ndaw yi ko war a wax, Yàlla na ci Yàlla taxaw ba defe ko nu ko bëggee ci barke Muhammad. Kenn toogul, ñëpp a ngi wax, waaw.
Kon rek xam naa rek maam, dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne rek mooy tey bu ñu xoolee tey situation réew mi, Comme ni ma ko waxee sànq rek, ndaw ñi am na si ñu bari ñoo xamante ne tey, du ma ne ndaw ñi sax, am na ñu bari ñoo xam ne tey yàqule nañ ci, comme ni nga ko waxee. Ñu bari ñoo xam ne seeni bërëbu liggéeyukaay yàqu nañ ci. Mu mel ni rek tey, comme ni nga ko waxee tey, bu ñu yàqee tey, Sénégal la ñu yàqal. Nit mën ngaa ñaxtu, xëy na wax lu la metti tey, xëy na yàq boobu du am.
Waaw, wax naa leen ko sànq, naa leen yàq bi sax ñu war ko wàññi, ñu war ko bàyyi sax, ndax sunu bopp lañu yàqal. Ndax ñoom ci ñoom xale yi danoo yor xolam gone rek, waaye ñoom xam ne ñoom moom réew mi, ñooy mujj réew mi. Kon waruñu ko yàq bu ba léegi seen defar du rafet, ndax lu ne day waxtaan lay doon. Ndax man nu ba léegi ñu ba nangam xewe de, xale yi da tugg nañu ci bitigi jàmbur yi, toj nañu bitigi jàmbur yi, lakk nañu kër jàmbur yi, sàcc nañu fi jàmbur yi, boole nañu nit ñi loo ñu war a ànd ñu warul a ànd, te su boobaa ci seeni sët du rafet. Ba tax na nan seet seen xel, dellu ci seen bopp, dana def ndànk, lijjanti mag ñaa ngi lijjanti, léppay sedd.
Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek mag ji loolu ñuy dox di ko lijjanti rek mu sedd ak jàmm rek, réew mi delluwaat ci li mu xamoon muy jàmm. Ndax Sénégal, comme ni ma koy waxee rek, Sénégal réewu teraanga la, réewu jàmm la, jàmm la ñu xam. Mooy suñu identité. Boo waxee ñu ne Sénégal pays de la teranga, donc mooy suñu identité. Kon nag bu ñu yàq loolu, comme ni ma ko waxee léegi, Sénégal xam baaxoo ñu woon lii, xamuñu ci lii. Tey xamoon nañ ci démocratie. Foo wax Sénégal rek lu rafet lañ ciy teg.
Léegi sax la doom, waaye bu njëkk koo gis yéen a bokk ndey ak baay, koo romb ci mbedd yéen a bokk ndey ak baay. Gis nga dij yi ñuy dem sax di togg, di xal-xali, di ngal-ngali. Bu njëkk bu nit amee lu ko naq rek, koñ ba mu dëkk ku ne day togg booli indi, wala ku ne togg añ indi, ba sax borom dëj ba sax du tal dëj ba, ndax xolam dafay neex. Ndax am naqar say bokk yëpp ànd koog yow day tax sa xol neex. Te loolu dafa war a dellu si, jàmm ji dafa war a dellu si, bëggante gi dafa war a dellu si. Te du ci mën a dolli raf ju wax ju ñaaw rafetul, dëkkale nit fu mu dëkkal rafetul, waxal nit loo xam ne xamoo ko ci moom rafetul. Man de lépp lu ma xamul doom xaw ma ko, lu ma xam laa xam, lu ma xamul xaw ma ko. Xam naa daal maa ngi ñaan ci Yàlla ay wii yal na ko Yàlla seral ci barke Muhammadu Rasulullah.
Ay bi yàlla na ko Yàlla seral, comme ni ko sama maam ji waxee rek. Donc xam naa rek foofu la ñuy tëjee waxtaan bi. Li doon suñuy tànk rek mooy ñëw seet si ñi nga xam ne rek ñooy mag ñi, mag bu mel ni Xaar Mbay. Tey ku ne dégg na li nga xamante ne rek moom la def ci lu baax, dox ko ci lu baax ci réew mi. Adja Xaar Mbay sax laay wax, di jéggalu ci loolu. Kon mënuñu woon bañ a ñëw seet si ko. Kon nag xam naa dañ koy bàyyi rek mu tëj waxtaan wi ak ay dénkaane ki kàddu yu rafet rek, comme niñ ko xamee.
Di tëj ndenkaan li ci barke Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sama ndey ak sama baay, barke Sëriñ Babacar Sy. Waay waay, mag ñu baax ñooñu yal na nu wallu ci daraja yonent bi. Mag ñu baax ñooñu yal na nu wallu suñu réew mi, réew mépp nag, ndax réew mépp bu ci am naqar ñëpp am naqar. Kon may ñaan ci barke mag ñu baax ñooñu, yàlla na Yàlla indi ci réew mi jàmm, te indi fi naataange, te indi fi wér. Feebar bi fi duggit ci barke Muhammadu Rasulullah yàlla ko fi Yàlla jëlee. Ñu feebar yàlla leen Yàlla may wér, ñu feebaragul Yàlla bu nu feebar, ñi ci suuf yàlla leen Yàlla jégal, yàlla leen Yàlla musal ci safara ci barke yonent bi.
Ayca, kon ñu leen di jaajëfal rek yéen ñi nga xam ne rek yéen ñu doon seetaan di ñu suivre. Lii rek moo doon tànk yi, di tànku jàmm, di tànku waxtaan rek, di waxtaan ak ndaw ñi, di waxtaan ak Sénégal yëpp, ndax li dal ci réew mi ci kaw ñëpp la dal. Kon nag dañ doon waxtaan rek, bëgg rek mag ñi nga xam ne rek ñoo ne ci réew mi daal di wax ak ñi nga xam ne rek ñooy ndaw ñi, wax ak Sénégal yëpp. Kon yaakaar naa loolu rek moo doon suñuy tànk fii nga xamante ne mooy kër Adja Xaar Mbay. Kon ñu ngi koy jaajëfal moom tamit bu baax ci li nga xam ne rek muy disponibilité am saa su nekk rek bu ñu ko soxlaa rek teg baat. Ñu ko siy jaajëfal bu baax a baax, di gërëm mbokk yi nga xam ne rek yéen ñuy teewlu saa su nekk, di leen wax rek jërë ngeen jëf, di wax rek Sénégal yàlla na fi Yàlla sotti jàmm ju bëree bëree bëri bëri. Lii nga xamante ne moo dal suñu kaw rek, di ñaan Yàlla rek Yàlla wis si ndox bu sedd guy, ndax moom la ñëpp di ñaan, ndax ay kenn bëggu ko ci réew, kenn ñaanu ko Yàlla. Kon lii di fi xew kenn bëggu ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek Yàlla def ci ndox bu sedd guy. Jërë ngeen jëf, merci.